Boole dox si yoonu ngëm la du sëy bi doore, bul bàyyi sa nawle gën la.
NFU on the beat.
Li may yëg sama xol neex na loolu. Yow borom kër nga léegi, jabar doo ko mën, xel daf ci tollu. Ngeen boole mbégte ak metit. Sa jabar munul yam ak kenn. Jubooleel, bul di nëbboo. Na la miin ngeen xaritoo. Yeah.
Njoogu, sa aawa bi danga koy fase wala nga dee. Ñaar yi, tànnal bu la si gënal.
La ilaha illa. Fase wala dee, fase wala dee. Oh, ñaar lañ ma tegal, fase wala dee. Kon xaaral ma fase. Su ma fasee, comme ñaar laa yor, ma dese benn, moo gën dee, ndax dee moom mooy laas. Su ma deewoo dootuñ ma jëriñoo. Kon xaaral, comme mu ne ma fase xaawa bi, xaaral ma bàyyi suma aawa mu dem, ma deseeg seet ñu dund ba si kanam, moo gën gaañu léegi. Gaañu léegi kat moom yoru ko di. Su ma fii num taaroo lool, su ma gaañoo ba ko fi, beneen góor lañ fii andi rek. Xaaral ma bàyyi benn dese benn.
It's Geolife Music.
Ma nga ragal dara ndax every day na la garde ma nga na ma dara wax ma what you want rek ma def ko man, bu la dara jaral dara.
Bineek.
Ma gaañe bu la dara metti.
Bineek.
Tey sama sang bi wàcc nga. Mbay. Noo yendoo?
Kontaan naa si yow.
Maa la gën a kontaan sama.
Foo demoon?
Téyel balaa demoon xool ji sama ñëw bu ma war a sol tàkkusaan.
Beneen. Dafa am lu mu bëggoon ñu waxtaan ko man maak yow. Ndax umpalewuloo ne mbugeel moo ma dugal si yow.
Dëgg la.
Te dafa am fu nga xam ne dama la fa jëlee. Soo génnee comme without my permission, maanaam lu doonul suma ndigal.
Dëgg la.
Danga ma di indil problème.
Dëgg la.
Man ma bëggoon comme sooy génn.
Waaw.
Téléphone mu ngi fi.
Dëgg la, Mbay.
Sa téléphone baa ngi amee crédit.
Dëgg la.
Call ma ne ma fii ak fii ak fii laa bugg a dem.
Maa juum.
Understand? Waaye soo génnee te xaw ma foo dem, danga maa indil problème. Te lu si suma bopp bi rek dafa doy. Dégg nga?
Waaye léegi man, fi nga ma jëlee woon, su ma fa bëggutoon a jógee, dama fay nekk. Man tamit su ma la bëggutoon ba nga génnee ma si fu bon fu ma nekkoon, ngay dem ma fu baax bi sëy laa bëgg. Na su ma bëggoon fu bon fa ma nekkoon moo dàq fii, waaye damaa xam ne yoon bu bon jot a jublu fu baax moo gën, te maa ñaan Yàlla amatoo yow njaboot gu góor ak gu jigéen. Man loolu bàyyi naa ko ba si am benn xel ñaar sama diggante yow.
Kontaan naa si yow.
Ok, man yow laa bëgg.
Wax ji nga wax nii.
Ok.
Dafa gën a sooxat suma mbugeel si yow.
Dëgg la.
Ndax tey mënoon naay dem feneen ak feneen ak feneen jëlee fa jabar.
Dëgg la.
Waaye tey da ngaa gis ne lu tax suma parents yi gën maa bàyyi muy suma waajur yi.
Dëgg la.
Fa ma ko jëlee la.
Dëgg la.
Te ñoom xamuñ ne maanaam njiyeef muy meññeef. Di nga ko jëlee fu bon, maanaam sum saxee meññeef moo fay génn. Meññeef moomu day doon lu baax.
Te loolu la gars yi understand. Lu ma laa wax mooy nga yokk a góorgóorlu.
Man bonuma sax.
Ndax man
Xaritama dugaloon si loolu rek. Aar bi moom génn naa si. Fu mu toll nii say bànneex laay topp. Boo ne ma bàyyi ma bàyyi, soo ma waxee bul def ma def. Loolu heure la woon rek, taawu xale la woon rek, jeex na.
Dëgg la.
Temps la woon rek.
Kontaan naa si yow.
Ok.
Man ko kontaan naa si yow. Loo ma prépare tey?
Loo bëgg rek. Tey de suppu kànja bu neex laa togg moom tey.
Suma choice la.
Waaw.
Indi ko.
Suppu kànja bu neex. Ah, ma ñëw ni def sama marinière bu baax.
Loolu laa bëgg nag, ay africaine yii nii. Mbaadu moom nga jëlee si téer bi?
Xaaral rek ba nga gis ko.
Good. Ah, ma dem simee ko waay. Jéem a laal ndox tuuti.
Bul worry, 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 yëpp dina fine léegi. Duma la sori, sori, sori.
Nijaay, nijaay.
Naam.
Añ baa ngi, añaaleel ma dem sangu ji préparé.
Waa, baax na.
Def sama marinière bu baax.
Doo ñëw ñu bokk añ maa yow?
Añaaleel, maa ngi ñëw.
Yeah. Suma yaram na tàng ma gis la ma sedd ni galas. Li ma yëgloo di bégloo su dut yow du amati. Bagaas fu ma ne fu ma dem lu ma gis lu ma gisagul. Yow la lu ma am am yaay borom.
Baa ma dem sangu ji ba ñëw. Tombé mu pare. Ma cobaa moom, xaaral. Allo? Sant Yàlla bu baax, si loo ne?
Na keta ñimale, ñimale. Kon bul worry, worry, worry. Yëpp dina fine léegi.
Seet Ngundaan. Ngundaan Seet.
Njaay.
Loolu de moo tax nga saf ma.
Ah, Njaay. Yaa ngi toog.
Ndax heure bi ma la wooyee rek, soo ma wooyee rek, suma xol bi gundaandaat.
Nii, man dama xam lu la doy, loolu rek lay def. Tax nga man su yooyu rek lay taxaw.
Ah, waaye Ngundaan Seet, dama am loo xam ne tiis na ma lool te jaaxal ma.
Jaaxal?
Barki Dembo Njaay dama tëdd fii si banc yi di nelaw. Am lu ma ñëwee comme gént ne ma faseel sa aawo bi.
Hey, lii nekkul li ma bett.
Wala nga dee.
Dee mel ni.
Ah, maa ngi nii de.
Bàyyi ma gën a defaru man. Dee moom buy am moom mooy dee, waaye yow doo dee. Dee. Sant Yàlla bi nga dee géntee ne fase ko. Fase bi bu mu si ñëwee rek, sant ci Yàlla. Fase ko, kooku boo gisee ñu jëmm ji mel rek, nga war a xam ne carrément ne kii raykati nit la. Man dama ko gis rek xam ne raykati nit la.
Ah, waaye dina garaaw si man de, dina ma tiis lool parce que mooy suma aawo, moo fàkk kër gi. Dëgg la, ma jékki-jékki rek na ko demal noonu tam dina xaw a tiis. Waaye dinaa ko xool.
Loolu yomb la nag, loolu yomb la.
Yomb na si yow, waaye yombul si man parce que man maay borom këram.
Looy xoolee loolu? Loolu nit ñi seetatuñ ko de. Gis nga, bañ nañ ko ba dañuy wax sooy takk nit dangay seet seen diggante ba pare. Kooku leer na ma dafa tëb rek, sooy du sax dafa la liggéey pour nga takk ko. Man
Non, loolu leer na. Maanaam rab yi dafa dabaatal topp ñu, waaye first time moom neexoon na parce que bu neexutoon yow doo ñëw. Léegi daal lu ñuy def mooy, man dinaa try ma jéem a xool nu ma ko tappaasee bañ am problème. Ngeen xeex ma génnee ko, waaye xam nga nit doo jékki rek na ko génnee ko noonu.
Xeex moom warta am sax pour mu génn rek. Nijaay, man loolu boo ma ko mayee rek léegi-léegi mu set. Kooku day génn kër gi si nii wala si ne man xale bu
Waaw, ak nu mu mëntu génnee daal nañ def ndànk rek. Ak nu mu mëntu génnee nañ def ndànk rek parce que moom mooy force.
Na génn.
Ah, waaye ndànk rek.
Nijaay, dee nga wax di.
Nañ def ndànk, man deeguma léegi de.
Doo dee.
Daf ko wax noonu rek, mu ne su ma ko bàyyiwul. Waaye dinaa ko try ñu jéem koy tappaas ñu am problème.
Kër gi suma nijaay dee, yow mii yaay kuy génn si biti abal ma kër gi soobee Yàlla, maa ko yow sa kër gi fii.
Duma la sori, sori, sori. Kon bul worry, worry, worry. Kuwal bébé sene Yàlla. Duma la sori, sori.
Man daal dëkk bi jaaxal na ma. Réewu taax moo métti te bëri coono. Sama soxna ak sama tuut tànk, sama doom, maa leen bàyyi ci réewum taax, ca àll ba, abandonné leen, ba leen foofu. Ñëw fii topp dëkk bi wëndeelu rek, waaye dëkk bi moo mun a yàq nit. Ay jamono bu doxee ba ma dajeeg ñoom, nan laa war a def ak nan laa war a gisanteeg ñoom? Ah, Yàlla war nañoo dimbali bu baax a baax a baax, ñu bàyyi suñu xel yi. Dañuy toppatoo suñu soxna yi, di leen dimbali bu baax a baax a baax a baax, te xam ne ñun ñoo suñu wéeruwaay. Waaye sama doom ji ci lu mu ne, loolu rek mooy li ma jaaxal. Ah, xaaral ma dem kër rek, man daal fi mu toll nii doy na waar trop, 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 trop.
Yéeme na daal en tout cas.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, soxna si, na nga def?
Na nga def?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, waa.
Jàmm rek kay. Baarikàlla.
Man de damaa ñëwoon fii, damaa wër liggéey, wër naa ba sonn.
Ndeysaan.
Fu ma dem ñu ne amul jànq.
Dëgg la.
Am na jànq.
Dëgg la.
Fu ma dem duñ ma jël. Ma gis la nag, ma ne xaar ma wax ak yow ba xam ndax dinga ma am foo ma dugal ma liggéey.
Ndeysaan, li nga wax dëgg la soxna si. Moo yow foo dëkk?
Man maa ngi dëkk fii nii gannaaw Farafeñe.
Foofu fan la, ban dëkk?
Foofu laa dëkk, maak sama yaay rek a fa nekk.
Léegi ñu bàyyi la Ak ni nga mel nii nga war a ñëw si dëkk réewu taax bii di ut liggéey.
Amul dara.
Moo daa mel ni sama wax ji ma doon wax mooy di bëgg a ñëw nii. Ah soxna si, loolu dina doy waar de. Man de ab ndoxandéem dong laa fi. Ci loolu nga ma fekk ma nekk di wax. Ah, aw ma fi dara, aw ma fi kër, aw ma fi dara. Xanaa ma jéem laa booleeg sama xarit ki ñuy wax Abdou Mbaye. Xëy na boo fa demee, Yàlla mën laa teg si loxo yoo xam te nii di nga am foo féete ba mën a dimbale say waajur. Nga boo jàddee fii, nga jàddaat première kër.
Waaw. Waaw.
Deuxième kër, boo fa demee nga laaj ci Abdou Mbaye. Boo fa demee, incha Allah rabbi, ne ko Baye Fall moo nu boole.
Abdou Mbaye.
Abdou Mbaye dina la teg si loxo.
Waaw, baax na.
Yaakaar naa moom dong moo fa ne ak soxnaam.
Waaw kay.
Jërëjëf. Da nga moytul ma xale yi nag.
Waaw, baax na.
Moytul ma dëkk bi bu baax a baax.
Jërëjëf waay.
Àdduna bi doy na waar de. Lii la ñuy waxati. Li may wax pareegu ma. Nit a ngi jóge sa àll ba ñëw bëgg a daan si dooleem. Ah, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba réew mi li mu ma def bu mu ko ko def.
Metti ndaw si foog ñu waxtaan, nga wax ma fii ma
Yow ba ma, man sonn naa te tàyyi naa, gisoo sama jongoma. Yow xoolatoo ma, faale too ma, lu ma wane rek yow a. Ay réunion guddeeg bëccëg yu dul jeex, téléphone buy sonné kilililin kalang yu dul jeex.
Nijaay. Da ngay nelaw?
Waaw, loolu laa bëggoon de.
Dama laa soxla woon waxtaan. Jógal.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg.
Loo bëggoon? Waaw, yow lu xew? Eh, jógal nga toog, dama la soxla waxtaan.
Waxal, maa ngi lay dégg.
Yow bii moo nekk 3 weer. Nii nga may rombee chaque jour di dem ak a ñëw. Su ma la laajee suma ay doo ma jox. Yow lijjanti woo ma. Yow xamoon ndax maa ngi ci kër gi. Tuddoo ma, taasoo ma. Su ma la jegee nga di ma daw, lan la? Te bu dara du dara, maag yow la woon, ñoo nekkoon ci kër gi. Tey nag bu demee ba neex ma nga takk sa ñaareel, abandonné ma, di nga ko gis. Lan laa la def, lu xew?
Ah, nekkul dara. Xam nga lu bon mooy ñàkk a xew, waaye comme mos ngay xew rek baax na. Te fan yi sax dama am problème, dama am suma garab yu may sangoo, moo tax ñu ne ma jabar ji maanaam daanaka bul ko dee jege.
Jabar ji.
Su ma demee ba 2 months, 3 months nag ba suma yaram set, ñoo bokk lal bi.
Waaye yow ñaata weer? Tey moo nekk 2 weer Yàlla suma néeg bi traversé wu. Tey nga ñëw ba fii tëdd, ma di la waxal, di la raay ngay daw. Mel ni yow koo xamante ne dañ ma dëddaleeg yow, lan la?
Non, dama pareegut, yi may sangoo laa pareegut.
Yow da nga daan pare sangoo saafara, ñëw suma wanag, man ak yow maa lay defaral sa saafara nga sangu. Kon yow ana saafara yi ngay sangoo? Yow def naa cuuraay, xeñas ma cuuraay bi.
Non, non, yii yëpp dañ ma ko aaye. Dama bëgg nga may ma tuuti, bàyyi ma free.
Du ma la mun a may, nijaay.
Non, non, taxawal, déglu ma. Yaa ngi ma bëgg a siif nag, di ma violé.
Violé wu ma la de, sama jëkkër nga, lu ma def, lu ma neex laa lay def.
Non, non, déet, déet.
Lu ma saf lu nekk laa lay def.
Bu ma siif.
Ah, dinaa la siif moom ndax sama jëkkër.
Parce que def nit loo xam ne neexul ko, loolu siif la, loolu mooy violation. Bàyyi loolu.
Nijaay, yow daal tey maa ngi yow ci lal bii du yomb.
Damay tiraani.
Nga ñëw tëdd.
Déglu ma, may ma tuuti.
Jógal nii ma wax la.
Damay dem tiraani de. Man tëdduma ak yow.
Waa léegi kon loo ut si sama néeg?
Léegi dama bëgg nga may ma dem tëddee salle bi kon.
Déedéet, doo dem.
Taxawal, déglu ma. Man
Nijaay, tey di nga ma jox sama ay ndax damaa soxla sama bopp.
Man su ma Waa, taxawal, may ma.
Jigéen laa. Déedéet.
Xaaral ma dem si salle bi.
Déedéet, mënoo dem, nijaay. Nijaay, xanaa gisoo fer ma takk?
Non, waa taxawal, gis naa yëpp. Dama bëgg nga may ma, ma dugg si salle bi ñëw.
Nijaay, toogal.
Préparé suma bopp léegi, may ma rek.
Nijaay, toogal rek.
Waa, dinaa toog, may ma. Dinaa toog.
Waaw, baax na, xaaral man tam ma takk sama
Man xanaa dama repp bay seeg yow.
Sama nijaay léegi mu ñëw.
Bu ma nee yaa ngi séminaire, fekk yaa ngi ci lu la neex. Ndax seetlu naa saa yoo egsee guddi suur sa ration. Mënuloo ma nax, ey nijaay, mënoo ma nax. Ey non, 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 nijaay, mënoo ma nax.
Waxal li la wóor, wax loo xamul de ay léeboon na. Jongama boo nekk homme d'affaires, il faut ngay génn.
Non, Binet, suba nga.
Ah, supp bi neex na.
Macha Allah.
Eh, supp bi loolu mos saam.
Yow daal, yal nañ mel ni mburu ak soow maak yow.
Amiin, Yàlla da koy def sax.
Dafa am lu ma la bëggoon a laaj.
Maa ngi déglu.
Bum la jaaxal.
Waaw.
Ndax xëj na xamante wuñ, mbugeel moo ma dugal si yow.
Dëgg la.
Ba ma takka la.
Dëgg la.
Waaye dama bëggoon a xam fu ma la jëlee, lan moo la fa yóbbu woon?
Loolu nga ma bëgg a laaj.
Loolu laa bëgg a xam tey si yow.
Ah, dina diis pour ma nettali la ko de. Mais sa jëkkër moom, bu la laajee, dinga ko waxal.
Dëgg la.
Xanaa moo la génnee si naqar, indi la si bànneex. Fee nag dara yóbbu ma fa lu naqaru àdduna. Stress mooy rey nit ñi rek, moo lay def loolu loo xamut, moo lay def loolu loo mënut. Man damaa amoon jëkkër, ma doon sëy, mu teg ma naqaru àdduna, di ma dóor, di ma def lépp. Yàlla dogal nag mu dem abandonné ma, bàyyi ma en vie. Am nañ sax benn doom. Naqar googu jàpp ma nag ba ma dem fee. Ma dem fee nekk fa tamit, nekk sama sago, def lu ma neex, àdduna jàpp ma rek, sama taar ray ma rek, may def lu ma neex. Foog naa ne bu Yàlla ji wàccoon sax dinaa ko dékkaliku. Doom jooju nag ba tey gisuma ko, xaw ma fan la nekk, ndax samay mag ñoo ko jëloon, danañ ko yóbbu xaw ma ban dëkk, gisuma ko ba fii may waxee yow. Naqari ma, naqaru àdduna jàpp ma, naqaru àllaaxira jàpp.
Masta, masta.
Lii.
Masta.
Lii moom su duma si dugg.
Waaw, masta. Bis ni ki tey jeex na, jeex na, jeex na. Ba pare sa doom boobu noonu réer, su soobee Yàlla dinaa def suma level best, incha Allahu, ba lijjantil la ko. Dinañ ko gis, ndax fii diggante Sénégal ak Gambie sax laay wax, dafa ndaw. Ku fi nekk fekkee mu ngi dunda, su soobee Yàlla dinaa la ko indil ba tegal la ko si sa loxo. Xam nga lu ma bëgg a nga understand mooy lu passé woon yëpp, gas ko nga suul, muy xelaatu àdduna, muy loo doon def, muy lu métti yëpp, gas ko nga suul ko, nga dundaat beneen life bu bees. Man loolu laa bëgg a suma diggante ak yow. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla may ñu njaboot yu barke.
Dëgg la.
Incha Allahu, dégg nga.
Doom jokkee du gaaw a feeñ, waaye Yàlla baax na.
Waa, feek mu ngi dunda, su soobee Yàlla dina feeñ. Comme nuñ ko waxee rek, doom su moo xale xamul dara, mun naa sori périnam si. Waaye su mu demee ba xàmmee, ràññee fu yaayam nekka mbaa fu papaam munti ki nekk si àdduna bi, dina ko investigate ba xam ko, dégg nga.
Yoon boobu kay seytaane la woon rek.
Dëgg la, dëgg la.
Ak naqaru àdduna.
Dëgg la, trop noo ko expliqué.
Billaay.
Dëgg la kay.
Waaye Yàlla baax na.
Ñoo far. Fu ataaya bi toll?
Ataaya bi léegi mu ñor.
Waaw, dalal ak jàmm, dégg nga. Yow man bëgguma ngay jooy. Yow soo jooyee ak sa nay sal, macha Allah. Soo jooyee rek booy danga maa sonal, dégg nga.
Billaay, naqaru àdduna.
Good. Lii moom mooy lan moom nii?
Ñi de yoo lele la tudd.
Ah, yoo lele, ah no, rafet na trop yoo lele. Ma ne ko nice na. Thank you very much, man.
Billaay.
Lii nga ma wax dafa tax, gën a tax ma téye la.
Dëgg la.
Ndax ñu bëri bonuñ.
Dëgg la de.
Nit moo leen dee bon loo. Ñu bëree ngee dugga si yenn place yu nga xam ne nii, maanaam nit si boppam moo dee tax ñu dugga fa. Waaye ku nekk ak sa sago, am na yenn place yu nga xam ne duñ la fa gis. Ba pare,
Baay Faal dama ko bàyyi ak Yàlla. Billaay, Yàlla dina ma àtteeg moom. Baay Faal la tudd.
Sa jëkkër?
Sama jëkkër boobu, Yàlla dina ma àtteeg moom de.
Baay Faal la tudda?
Baay Faal la tudd, waaye nag gëj naa koo gis ci jëmmi jamono. Gëj naa koo gis. Metti na. Man nag gëj naa koo gis nag.
Baay Faal.
Baay Faal la tudd.
Ah, waa, xam nga Baay Faal yi dañ bëri.
Man kay su ma ne ko jàkk dinaa ko xàmme. Te su ma amee photo tamit dinaa la wax kii la.
Waa, baax na, amul benn problème. Yooyu yëpp na sa xel sedda, su soobee Yàlla, loo bëgg a xam, lu la réeroon yëpp, incha Allah dinaa la si taxaw.
Yàlla baax na, bàyyi naa ko sa loxo.
Waaw, yow ñoo far Birane.
Ba ma génnee sama rongoñ yi ba tey jooloo ma benn yoon.
Dëgg la, dëgg la.
Yàllaa ñu boole nag.
Dëgg la.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Maa ngi ñëw ci kër Papa Abdou. Yegsi. Damay laajte Papa Abdou.
Papa Abdou?
Waaw.
Am na ku nekk nii de.
Waaw.
Waaye yow, xanaa gisuloo toogu yi?
Bàyyi ma toog fii.
Doo jóg, jógal nga toog si suuf.
Nijaay, doo ko def nànk, nooy gisee ni tey première fois ma toog ci suuf. Nga naan ko yéegal si kaw. Wala daa am xale bu jigéen bu lu mu la nekkal?
Nekkalut ma bi nag, dama gëj a gis yu mel nii.
Waaye defal nànk rek, xale jigéen ñi dañoo doy waar léegi.
Ndax
boo leen gisee ñu yërëmtalu yërëmtalu. Ñàkkuñu dara, nopp jëkkër jàmbur lañ bëgg, waaye mën ngaa toog si kaw.
Waaye kii yaru na de, ndax xale yi léegi ñëw di ma laajte, ñëw toog si suuf te gis toogu yi ni nekk empty, jaaxal na ma. Léegi jógal nga toog si kaw, ñu mottali waxtaan wi maak yow.
Yow si boo na ko waar sax de.
Waa fan?
Dañoo doy waar de.
Kan man?
Bàyyil fiir bi, fiir bi ngay bàyyi. Ah?
Fii laa jógee, Kunja.
Ah, Kunja.
Waaw.
Bañ ne Kunja, musu ta jógee Kunja.
Lu doon sa tànk?
Ah?
Lan moo doon sa tànk?
Damaa ñëw ut si liggéey.
Yow mi yaay wut liggéey.
Da nga ut si liggéey.
Waaw.
Mi ne Kunja la jógee di ut si liggéey.
Léegi yow loo ci xalaat?
Te yow man dama gis ne kër gi man maa yow rek ñoo fi nekk.
Waaw.
Léegi su ma demee, mën nga ko jël am ku lay wétale si kër gi, di la raxasal bool bi, ah, di la fompal.
waaw, Noonu nga ko gisee?
Waaw, man si man noonu laa ko gisee.
Waaw, léegi baa ñu waxtaan entre jigéen ak jigéen du moo gën?
Waaw, loolu yi tamit dina ma neex. Léegi lii ma amee nii, dafa am fu ma ko war a yóbbu.
waaw, Waaw, xam nga góor ak jigéen mënuñoo waxtaan.
Waaw, góor, waaye waxtaanal ak moom ba pare nga def ko ni sa rakk.
Waaw, baax.
Dégg nga?
Waaw, baax na.
Waa léegi moom jigéen la, man góor laa. Léegi waxtaan leen rek, soo leen déggooyee, incha Allah amul benn problème, dégg nga?
Waaw, baax na, baax na. Waaye yow moom ndaw si, nga jongo maa nii nga jekkee ni macha Allah, nga jógee fii bu ko ñëwee ni ngay wut liggéey. Liggéey duñ la fay lu ko jar. Ay 500 lañ lay fay, 1000 dollars. Yaa ngi jongo ma macha Allah, ñàkkoo dara. Ku la bëgg du la bañ. Am na liggéey bu gaaw bu ma la bëgg a dugal boo nangoo pour si nii. Balaa sama nijaay bi ñu dégg.
Maman, man damaa jógee dëkk ba, bàyyi sama yaay. Moom amul kenn ku dul man. Man rek la yaakaar. Loolu ma tax a bàyyi jàng, ñëw si dëkk bii tey di ut si liggéey. Wër naa ba sonn, fu ma dem ñi dàq ma. Fu ma yaakaar ne rek naa fa amee liggéey, dem naa fa. Ma dajee benn waay ju baax, mu yebal ma ci kër gi.
Dëgg la.
Ma am fi yaakaar lool. Loolu tax ma ñëw fi.
Waaye
man liggéey bu ma am rek baax na.
Léegi man liggéey ma lay dugal. Waaye nag dama am samay gan. Luñ la tegoo rek, danga koy tegoo. Yaa ngi dégg? Gis nga liggéey mayewul xaalis, man si life boobu laa nekkoon, maa bàyyi. Bu mën nga am say 15,000, say 20,000 ci benn minute, loolu du dara. Nga defal sa yaay lu mu bëgg. Yaa ngi jongo ma, macha Allah. Léegi am naa sama benn càmmeñ. Ma la jox numéro, ngeen woote, ngeen nga woo ko, ngeen gérer mbaa potu meew bi bënn. Potu meew mbaa bënn nañ ko.
Poti meew.
Ah, xale na doo seer nag si réew mi. Affaire da ngay naan.
Luy poti meew?
Ah, wax ji yegg dafa ko
poti meew buñ bënn. Ma yore ma poti meew de.
Kon boo ko si gàttal ndax xale nga wala doo xale? Wax ji yegg dafa ko moom yow tamit nag.
Xale laa di, maa ngi nii. Xanaa gisoo
ma? Doo mën a am xaalis sax, life bi boo si nekkee da ngay dëgërlu, nekk woyu, nekk bandi. Liñ la wax nga ne waaw. Jànq nga, doo jànq. Loolu laa la, foofu laa lay waxee. Nga wax rek, fii amul na bu fii seer new fi. Man maay chef de bande bi fii, damaa bàyyi léegi rek.
Bandi?
Waaw. Bandi ma laaj sama jëkkër xamu ko.
Maa ngi ñëw dem, dégg nga?
Déedéet, doo mën a dew fii, doo fi dugg di demee noonu. Dangay wax sa potu meew bi daaj nañ ko wala daajuñ ko, ma xam. Man life ma la dugg sa arrangement la, soxla ma si dara, man namu ma dara, gis nga sama saalu, macha Allah. Damaa xam, gis nga. Gis nga sama saal nii la xool, duggoo si néeg yi sax. Gis nga. Léegi na life ma lay wax. Samay gan lañ, ay wuyu lañ nag. Waaye luñ la tegoo rek danga koy tegoo. Buñ ne la nii la rek nga ne waa looy lox. Yaa bëgg liggéey wala bëggoo liggéey? Yow koy bëggoo liggéey. Fii saa soo bëggee am xaalis, léegi daal xaalis mën nga koo lijjanti te doo sonn. Mun naa laa wol sama càmmiñ, ma jox la numéro, mu woo la. D'accord nga wala d'accord?
Am ma liggéey bi di.
Ah, kon bàyyil nga jóg dem ko làmb feneen ba xam man liggéey ma la bëgg a jox. Sa arrangement ndax benn jour nga am ci 20,000 wala sa tat.
Léegi liggéey bi nu muy demee?
Ah, yaa xool rek, nee naa daal gang la.
Li nga tegoo nga teg nga def sa ensemble yu baax yi nga ni ma mel ni man sama tubéy def sama body, def sa ensemble yu baax, bënn sa fii, def sa yëfu bandi. Affaire yi daal léegi xam nga nooy def, dangay def ba suba ñu gën see waxtaan. Soo demee nga waxtaan ak sa njëgënaay wala sa xel may rek, après nga ñëw.
Waaw, baax na, maa ngi ñibbi.
Waaw, baax na, ba suba. Waa kay, après nga ñëw, dégg nga? Waaw, baax na, ba suba.
Génn dëkk bi waaye nu ma def guddi bi nii moom foog mu am lu dee rek, xool nu ma def ak moom quoi, mooy loolu. Waaw, mais dara, Yàlla baax na, ba ma woo sama booy bi sax. Waaw, mais booy saay foo ne? Non, looy teg nii booy? Man de gars yi, xoolal tey dara doxut, mais ba ma génn am lu ma corsé, mooy loolu. Naa la woo léegi, dégg nga? Yow ñoo far daal ma waar la si kanam. Waaw, tey fa ma am lu ma fanaanoo rek, loolu moom jaru sa ragal. Fa ma am lu ma fanaanoo mooy loolu. Oh, li moom jinne la am lu mu doon. Ak kii mën naa nelaw de, mbaa kii ay daw kay taxaw. May def rek ba dama lay dimbalee, def ma la dara.
Dimbale baal ma tëdd fii ba suba.
Fii di nga fi tëdd Farafeñe gu naqadi gi, rayante gi mel ni lu may bañ a wax. Nga bëgg a tëdd fii jigéen. Sama kër ñu nii, samay rek a fa ne, samay mag, nga dem tëdd ak ñoom, nga am jàmm, moo gën fii booy fanaan lay rey.
Kara ba doom yóbbu sa kër yàkkataan ma. Dimbale
ma su ma soxla woon yàkkataan daal, dama laa jox jëmmi yàkkataan kat. Xool ma kaw ba suuf, jox naa la jëmmi yàkkataan kat. Xool ma. Kay nga jaar nii ñu dem. Ma dimbale dong te Yàlla tax. Leneen loo si bëgg nag, boo wóolul ba wóolul, man ngaa jaar nii nga dem, mbaa nga fanaan. Mais sama buntu kër moom dooy fanaan. Suñ buntu kër. Rekale. Ok.
Ay gara mbaa doo ma dégg.
Muy dox, li lay am insisté nii di am ñaari xel ak yooyu. Ay am ñaari xel. Dem.
Salaamaaleykum. Ah, Allahu akbar kabira.
Fall yaram.
Maa lay ziar doom.
Delloo naa la ko.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ndax coono yi?
Sant wér a wér.
Bàyyi ko sa kàccoor gi ba tey. Saa yow da ngaa bandi de. Mbaa
moom daa mën a tooñ, moom daa mën a tooñ moom.
Mbaa daa bokk si bagage yi?
Non, non, kii.
Hay, hay. Yow kii du gone ga ma dajaloon?
Man la kay.
Ma yow loo fi guddi gi heure bi?
Dama uti liggéey foofu ma demoon.
Ana fa ma la yebaloon?
Dañ maa wax ne
Lan moo la tee nga fanaan foofu? Est-ce que xam nga ki nga àndal ku mu doon?
Déedéet, xaw ma ko.
Kii buy wër Farafeñe ñi gën a kàccoor, kii ci la bokk.
Kàccoor?
Fan nga jëm ak moom?
Ñu ne ma jëm seen kër fanaan foofu ba suba.
Ba suba? Booba fanaan noonu, boo xëyee di nga fanaanaan hôpital. Kii bandi la. Saay-saay la, woyu la, caga la. Vagabond la moom mii.
Mais Fall, déglu ma wax la.
moytu ma ko bu baax a baax a baax a baax. Defal naa ko, taxal ma woon la.
Dañuy dem ma wax la.
Yow déglu ma, xam nga laa bëgg nga xam ko. Nee naa la ba tàyyi, moytul ma gone yu ndaw yi. Déglu rek, du benn du ñaar ñu ngi lay accusé si police bi fii. Génne naa la si ba tàyyi. Dimbali ma ngir Yàlla nga moytul ma xale yi, kii dafa ñëw pour daan dooleem. Bàyyil ma ko.
Pare nga? Damay laaj, pare nga ni wala pare?
Bisimilah, boo pare defal naa.
Xaaral, xam nga li ma bëgg.
Ma ni.
Yow xam nga li ñu naan paa yu ñàkk fayda yooyu si nga bokk. Nee ma lu tax.
Garaawul.
Nee ma lu tax.
Garaawul.
Danga may laaj lu tax.
Waaw, bisimilah.
Yow mënoo yor jabar. Waaw. Yor doom, abandonné leen, bàyyi leen dëkk ba, kenn xamul la, kenn gisatul la.
Ndeysaan.
Nga yor leen ñëw si dëkk bi fii.
Ñàkk xam li mu war a bëri.
Waaw, ñàkk xam li mu war a bëri na.
Dëgg la.
Mais tey xamal wax la, mag mu xamadi nag day moytu xale bu réew.
waaye dinaa la Dama ni.
Da ngay am naa ko ma expliqué la.
Li ngay def nii ak sa rasta yi amul benn njëriñ, toog si dëkk bi ñaan la Baay Faal. Te kii boo ko fatee.
Baa du jénne paaka, nañ dem.
Dafa naan kii baaxut ci kër, waxuma laaj mbedd. Te nee na ba na ko, bawul dara, li ñu naan alkaati du bàyyi dóor, te ndox du bàyyi yoonam. Fa mu daan taa, boo demee fekk fa ay tepp-tepp. Kii bandi la, wuyu la.
Yow maay bandi.
Leen da xamal naa la ko. Fa ma la jële woon, nan dem nga delluwaat foofu noonu.
Yow bu la wóoree na la yaa ngi dem te samay loxo ngay mujj. Te kii da lay def lu métti.
Boo àndaat ak moom, mooy sa musiba. Man nag maa ngi dem. Sa waay, bàyyil ma gone yi.
Waaw, demal.
Boo moytu nag dinaa la yóbbu fo.
Xam naa Loo fanaanoo nga doon wër, demal.
mbaxana doone benn de. Waaw, baax na, Yàlla baax na. Moytu ma xale yi.
Mais dal nga si nag.
Waaw, baax na, ba mu daloo ci rek yow sant Yàlla.
Waaw, ndax da nga koo tàmm quoi, tàmm nga ko, sa jikko bon na.
Man dem.
Paa bu bon bi nga doon, vagabond bi.
Maa ngi dem nag. Ngir Yàlla rek, moytul ma xale yi. Àdduna bi wóor, Farafeñe dañoo war a bàyyi seen xel. Ñu xool xale yi jóge dëkk ba ñu dimbali leen. Yow nag, li ma la waxoon na nga ci ne ba tey. Boo demee na nga dem fanaan foofu. Boo fa mënta fanaan, nga xool neneen loo def, waaye bu génnaat ci mbedd bi si xale Farafeñe bi. Dégg nga ma? Nan dem. Àdduna bi dafa doy waar. Fii moom gars yi da ngay ree ba tas. Ah, amuñu xarit, amuñu mag. Lu waaye kii rek sabal na ko.
Waaw, dama rek.
Fi ñuy génn tey?
Yow xoolal foo bëgg ñu dem.
Ñu dem géej rek.
Ñu dem géej.
Waaw, wala du la gën a.
Man géej nee na ma sax ndax ngelaw looy noyyi fresh et Yàlla moo nekk.
Dëggal loolu du yomb.
Léegi xam nga nu ñoo def? Xaw ma nag lii ma sol baax na. Waaye yow moom lii nga sol moom macha Allah.
Waaye macha Allah yaa ngi belli.
Ah?
Sa xeetu simis rek loolu mu sax.
Maa ngi cool.
Aleykum asalaam. Aha.
Waa, noo def? Yaa ngi si jàmm? Yegg si.
Man de damaa bëgg fu ma fanaan ndax damaa génn si biti, xale góor yi bëgg maa yëkkataan.
Si. Waa Binet.
Ah?
Yow kon kii jëluloo ko woon?
Déet, daa ñëw ma ne ko demal ba suba.
Ah, dañ ne ko woon ne demal ba suba.
Waaw.
Léegi xam nga lan laa bëgg?
Waaw.
Nga dem jël nee bële.
Néegu xale yi.
Waaw, nga defaral ko ko ba mu baax.
Mu fanaan fa.
Mu tëdd fa ba suba. Lu ngeen di mottali, ngeen yeggali ko. Dégg nga?
Kaay toogee nii.
Waaw.
Loolu noonu baax na.
Soo paree.
Ah.
Maa ngi lay xaar, dégg nga?
Waaw, baax na. Ndax xale góor dañoo doy waar, noonu def bañ dàq la xanaa.
Man de damaa génn guddee, awma lu ma yóbbu. Ma leen toog fee ci bopp koñ.
Waaw.
Fu ma tëddee rek benn xale bu góor ñëw.
Mais xale Xàmmee woo ko?
bëgg maa yóbbu këram. Xale bu góor bi su ma ko gisee naa xàmme kay.
Léegi daal man mun naa laa wutal benn liggéey boo xam ne doo sonn te di nga am xaalis. Waaye mbindaanu bi amul benn njëriñ. Luñ la si fay du ko jar. Léegi man mun naa laa wutal liggéey bu am xaalis, da ngay ubbi porte yi nag. Luñ la wax rek nga ne waaw.
Man de liggéey bu am xaalis laa bëgg.
Waaw, bunt yi daal fu ñu la ko ubbilee rek, waaye bëgguma sama nijaay dégg ma nag day yunduwaat. Waaye bunt yi moom fu ñu ko ubbee rek nga ne waaw.
Ban buntu?
Ah, wax jéego dafa ko moom.
Ah, ci buntu kër bi laay taxaw di ubbeeku tëj wala?
Non, non, wax olof laa la wax de. Ngay déglu nag, xam li ma lay wax. Bëgguma sama nijaay comprendre mu ngi tëdd sama néeg. Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Nañ bàyyi ba suba. Après naa la gën a traité cas bi nu mu tëddee. Nga gën a comprendre, xam naa mii na goo laay fi moo tax.
Waaw, baax na.
Man dinaa am sama càmmeñ ju ma la boole, bàyyi ba suba. Léegi dama tëdd ba suba.
Waaw, baax na.
Waaw, baax na, ba suba ak jàmm.
Ok.
Waaw. Yaa ngi tëdd. Néeg baa ngi noonu.
Waaw, baax na.
Ah, ma ñëw tëdd ba suba ak jàmm, sama nijaay.